Waaw, wàccaayu màggal gi ñu ngi ci, waaye man li ma ci wax, chauffeur yi laa ëpp lu ma ci wax. Di ñaax sama mbokk chauffeur yi rek, ñu ànd ak xel ak dal, ñu jéem a fexe ba yóbbu nit ñi ci jàmm, indi leen ci jàmm. Lii mooy li nga xam ne bii maa ngi koy ñaan bépp chauffeur, ñuy demee xel ak sago ak tey te def ndànk.
Ñëpp di conseillé ni ko ñëpp di conseillé rek. Li gars yi naan da ngay daw ndànk dal ndànk, man gëwuma lool. Man dama gëm ne daw ndànk sans dal, man loolu laa gëm. Mais ay daw ndànk dal ndànk mën naa ñàkk, mën nañoo bañ a daw, mën nañoo daw te bañ a dal. Mais buñ déggee ñu ne daw ndànk dal ndànk, chauffeur bi danaan kon baal su ma dawee ndànk, bu ma dalee du ma gaañu. Léegi dama naan la dawal ndànk te bañ a dal, comme Yàlla moo yor lépp. Kenn ku ci nekk def comme yoon bi nga sóoraale ñi nga yeb, te xam ne plus de 65 ak 72 du ay caaxaan, te bakkan du ay caaxaan. Ñu xam ne mënuñoo yóbbu lépp, kenn ku ci nekk lii sa wërsëg da nga koy jël, bon mu jeex. Mënumaa jël sama wërsëg jël sa wërsëgu jàmbur. Li ñuy conseillé chauffeur yëpp lenn kese la, ñu ànd ak discipline, ñu respecté clients yi te xam ne clients yi ñooy roi yi. Ki nga xam ne nii boo ko yóbbuwul du dem, boo ko yebul doo dem, kooku war nga ko mën a respecté, ngeen dem si jàmm, ñibbi si jàmm, jàmm rek am, ñu bañ a dund leneen lu dul jàmm.
Maanaam ñun chauffeur si moom nañu booloo xam ne maanaam ay nit la ñuy yëpp, te it maanaam nañuy dawal ndànk, te it maanaam comme maanaam par exemple ñu nekk ñaari chauffeur daal, ma oto bi ma nekk nii, man maa kenn ki mooy titulaire bi, man maay sirumaan. Loolu daal laay sa laaj.
Ok.
Moom tali bi moom xatul, xol yee xat, maanaam buñ dawalee teek ak teey rek moom jàmm rek ay am.
Màggal gi, borom màggal gi daf cee bëgg nit ñi ñëw sant la ko Yàlla. Bésub sant Yàlla nag dañ ko war a jàppee bésub sant Yàlla, dañ koo jàppee bésub leneen, ndax moom mënoon naa sant Yàlla rek te du ne kenn kaay leen sant le ma Yàlla. Comme woo na ci, woo nañu ci nag, woo na ci ñëpp, ñun ñëpp nañ ci demee xel ak sago ak tey ak dal, ñu def ndànk, ñu jàppalante ak clients yi, comprendre leen itam. Xam naa ne du yomb, waaye nag nañ ko jéem rek, nañ jéem a bës xol yi, naxante ak clients yi, jëm leen a yóbbu ci jàmm, indi leen ci jàmm.
Sëriñ, parce que maanaam boo fekkee da ngaa jógee fii jëm Touba, da ngay wuti, da nga koy jéem a jëmal, parce que sëñ bi dafa bëggoon lu baax, lu baax la mu bëggoon nag da ngay fexe mel ni moom, parce que daa woote ne kaay leen sant ma, sant ma Yàlla. Loolu da nga koy war a jëmal ci loolu, fexe cee góorgóorlu sa kéemtalaay kattan. Waaw, asalaamaaleykum.
Mais bu fekkee ne damaa naan toog ci oto bi, ci kanam oto bi di dawal, su ma la rombee nga contrôler ma, ma jox la samay pièces bu mat wala dèjà matul, et cetera et cetera, nga bàyyi ma continuer. Kon léegi keneen bu ko gisee danaan loolu mën naa cee dépendre, mën naa dem. Mais ñun Yàlla dimbali ñun ay ordinaire lañ, du ñu naan, du ñu tux, mais gëm nañ ne bu ñu gëmmentoo du ñu dawal, dañuy taxaw wala soit ñu ànd ak chauffeur bi jox ko mu dem, ndax mënuñoo jeexal tali bi yëpp, ndax boo sóoraalee da ngaa bàyyi njaboot si ginnaaw, am na yoo xam ne doo ko def. Mais code de la route, képp ku ko fonk, chaque jour moom yow la ñuy mbëkk. Loolu dina la jaaxal déjà, peut-être man yaa ngi mën naa ne yow yaa koy doogaa dégg, mais boo fonkee code de la route, ki fonkul code de la route, xamul luy code de la route, mooy ñëw mbëkk la. Xool ñu bari laa la tey jii xamuñu dëkk boo fi duggee ñaata ngay daw. Pourquoi ñooñu mënuñu leen a génne permis à point? Man gëwuma lool.
Buñ dee dem Touba nañ def ndànk, ku ci gën mentu da nga gaare nelaw, nga noppalu ba nga xam ne ba nga xippi nga jënd sa doos naan. Boo naanee sa doos nga sëlmu, boo sëlmoo nga teg ci yoon wi ndànk, daw ndànk, ñëw jël say client. Soo jëlee sa client nga yóbbu woon leen ndànk, waaye bul wax maa ngi daw aller retour, daw aller retour ngir màggal gi. Déedéet, da ngay def ndànk rek. Mën nga liggéey ci jàmm, yegg seeg ci jàmm, yóbbu say client ci jàmm, delloo say client ci jàmm. Loolu boo ko defee sa jaan wàcc.
Am na comportement xam ne boo ko toogee si kanam oto, kenn du la manqué de respect. Affaire yi xoolal, du ci cadre oto bu màgget la ak oto bu bees, ci chauffeur yi la. Tali bi xatul, xol yi ñoo xat. Péage bi lu ko gën a yaatu dafa am. Oto yi dañ ciy mbëkkante diggante temps bu ndaw, 5 secondes nga xajal la nga jàll, ma tànc la, ma baare ñee di ñëw yëpp. Est-ce que su ma la mayoon nga jàll, loolu dina am? Nañu defaraat jikko yi, defaraat yar bi, defaraat toogaay yi, loolu kese la. Mais kenn ku nekk ak ni ñu la yare.
Ñoo ko gisandoo, gis nga ko, garage baa ngi nii. Oto yaa ngi taxaw, client yi bareegul, waaye buñ toogee ba màggal des 3 fan, heure bi daan na fekk daanaka waaw client yi di ñëw bu baax. Mais nag client yi moom ñëwagul, ñu ngi ñëw ndànk-ndànk. Xëy na peut-être ñu ngi yaakaar fii ak àjjuma ji ba xam ak samedi.